Bismillahi rahmaani rahim. Kon noo ngi leen di ziyaaraat bu baax, di leen ndokkeel ci weeru safar wi, di ñaan Yàlla eggale nu ci bis bu màgg bi ak jàmm, te sëriñ bi nangul nu sunuy jëf. Kon niñ ko daan defee, tey ñu war a tàmbalewaat lu jëm ci kuuru majalis, nga xam ne ñu ngi tolloon ci laab, te ci biir laab ñu leeraloon ci yi nga xam ne mooy jumtukaay yi nit ki mën a jëfandikoo saa yu bëggee laab. Ci jumtukaay yooyu ñu tuddoon ci jàpp, nga xam ne nit ki kon diggante ndox wala lu mel ne xeer wala lu mel ne neige, xeetu jumtukaay yooyu yëpp bu mu ci am rek lu mën a laab la. Li ñuy laabee nag, maanaam lii tax nit ki mën a laab, wax nañ ca jàpp, wax nañ ca tiim, wax nañ ca sangu. Jàpp nag jàng nañ ko, jàng nañ ki ko war a def, ki war a jàpp mooy kan, loolu leeral nañ ko. Léegi nag tey ñu fas yéene kon leeral nag dëgg-dëgg, maanaam nan la ñuy jàppee, nan la ñuy jàppee njàpp moom, nan lañ koy defee. Kon tey sunu buntu ci laab day jëm ci naka la ñuy jàppee. Ngir def ko nag, ngir jàpp, comme xam nañ façon ndox yi ñu waxoon, jàngoon nañ xeeti ndox yi nga xam ne mooy ndox mi mën a laab, te mooy ndox moo xam ne soppikuwul ci ñetti mbir: soppikuwul ci couleur bi, soppikuwul ci odeur bi, soppikuwul tamit ci goût bi, mooy melokaan wi, couleur bi, cafka bi. Ñett yooyu benn soppikuwu ci, muy ndox mu laab di laabal. Ndox moomu nag moom ngay jël war koo jëfandikoo ngir jàpp. Moo xam day ndoxum robinet, moo xam day ndoxum géej, moo xam day ndoxum teen, wala na doon ndox mu laab rek, looloo ci am solo. Kon ci biir jàpp nag ñu war cee indi kon maanaam règle générale bi, ak it jàngal la ni ngay bombee say cër, ak acte yi nga xam ne, jëf yi nga xam ne moom la nit ki war a def su waree laab, su waree jàpp, ak bu jàppoo ba noppi, bu jàppee ba noppi, ñaan gi muy wax, ak ay ndénkaan yoo xam ne ay seetlu lay doon, te ñu bare bare bi léeg-léeg duñ ko bàyyi xel saa yu ñuy jàpp. Loolu dana dugg ci biir cours bi bu ñuy jàngale incha allah. Kon yooyu lañ fas yéene tënk, juróomi tomb yooyu. Léegi nag bu ñëwee ci ni ñuy jàppee, tàmbalee ko ci tomb bu njëkk bi nga xam ne mooy règle générale bi. Da ngay xam ne rek ndax li ngay natt mooy rek la ma waxoon léegi ci njàlbéen gi: saa yoo demee ba am yéene war a dem laab cim jàpp, su boobaa dem bàyyi na nga bàyyi xel yi ñu lay bëgg a wax, mooy na nga bàyyi xel la nga njëkkoon a jàng ci xeeti ndox yi, façon ndox bi nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne moo mën a laabal, na nga ko bàyyi xel, te mooy ndox moo xam ne soppikuwul ci couleur bi, soppikuwul ci odeur bi, soppikuwul ci saveur bi, ci cafka bi. Donc ñett yépp respecté ko ci ndox mi nga xam ne moom nga fas yéene jëfandikoo ngir jàppee ko. Donc boobu règle générale la boo xam ne faaw nit ki da koy bàyyi xel balaa mën a laab, balaa mën a sangu, balaa mën a jàpp. Beneen ba ca topp,
Na bomb ay cëram bu baax buy raxas, maanaam fu muy raxas ci ay cëram rek na ko bomb ba noppi it ndox mi na matale fépp fépp fu war a tooy ci aw yaramam tamit na fa ndox ma egg.
Su ma nee jublu penku, loola mooy li gën. Su dee jàpp, su ma nee jublu penku, loola mooy li gën. Su mënta jublu penku tamit, na ko defee nem ko ma ne rek. Masalan nit ki mën naa nekk ci wanag di jàpp, mën naa nekk ci wanag di jàpp, waaye li ci am solo mooy fa muy jàppee ci wanag wi na doon loo foo xam ne amut sobe, ndax wanag mën naa bañ a am sobe. Donc kon su boobaa partie bi nga xam ne fa la toog di jàpp, na fexe ba foofa am sobe, na set. Kon Jublu gi xibla day lu gën soo ko mënee, soo ko mënul nag jéggal nañ la ko. Léegi nag boo xamee règle générale yi nga xam ne mooy yi mënta ñàkk, ñu jàngal la nag ni nga xam ne noonu la ñuy raxasee ay cër booy jàpp. Donc loolu mooy nekk deuxième xaaj bi. Dangay jàpp benn règle ci jàpp, moo di ne rek toujours lépp luñ la wax rek jàppal ne ndeyjoor mooy jiitu càmmooñ, maanaam njàppin wala sangu farata bu mu ci doon rek yiñ lay wax lépp. Masalan buñ ne laa raxasal say loxo, raxasal say tànk, xeet yu mel noonu, foo ko déggee rek da ngay xam ne lislaam moom ndeyjoor la jiital, maanaam da ngay privilège, maanaam côté droite ngay commencer soog a dem ci de droite à gauche. Donc loolu mooy lislaam. Lislaam maanaam lépp rek, léppam rek maanaam ndeyjoor la, da ngay tàmbalee ndeyjoor jëm càmmoñ. Loolu mooy am ci njàpp, mooy am ci sangu farata. Donc loolu règle la boo xam ne danga koy war a bàyyi xel. Donc beneen bi ci toppit nga bàyyi ko xel mooy saa sooy raxas say cër ci cëri njàpp yi, dangay yeesal ndox ma nga doon jàppee ngir raxasee ko cër boobu. Maanaam boo jëlee benn tànk ndox daal di ci sëlma, boo sëlmoo normalement benn yoon ngay sëlm mu jeex, nga tànqaat ndox. Au lieu nga jël nag benn ngëbub ndox bi def ci benn sëlmu, ñaar, ñett, déedéet. Loolu xëy na boo ko defee dara nekku ci, waaye li gën mooy da ngay def benn ba mu jeex, ndox mooma jeex nga defaat. Maanaam donc loolu tamit ci yi nga war a bàyyi xel la. Léegi nag soo demee bay jàpp nag, ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, mooy rek da ngay tàmbalee ci say loxo. Say loxo ngay tàmbalee, waaye fan ci loxo yi mooy fi nga xam ne mooy li tubaab naan la main, ba ci poignet bi. Poignet bi mooy tikku jara, mooy foofu nga xam ne fa ngay takk ab lam. Boo takkee ab lam wala boo takkee montre, foofu lam bi wala montre bi di yam, foofu mooy fi nga xam ne fa la ndox mi war a yam booy tàmbale sam njàpp. Soo koy def tamit na nga bàyyi xel say baaraam, sa ñaari baaraam, mooy baaraami loxol ndeyjoor ak baaraami loxol càmmoñ, da nga leen di ràbbale bu baax a baax a baax, da nga leen di ràbbale ñu duggante ci biir raxas bi. Donc kon sooy tàmbali jàpp da ngay raxasu, raxasu ngay def rek, waaye raxasu bi nag na doon raxasu bu set wecc. Donc boo raxasee sa ñaari loxo ba noppi nag, nga soog a dem ci deuxième étape bi, mooy daldi gàllaxndiku. Donc kon boo xoolee bi ngay raxasu, diggante boobu am nga possibilité pour xool couleur ndox mi. Ndox mi ñu la waxoon nga xool couleur bi. Soo xoolee couleur bi soppikuwut, nga daal di jàll ci deuxième étape bi. Deuxième étape bi mooy lan? Mooy da ngay gàllaxndiku, da ngay gàllaxndiku ba mu set, sa gémmiñ ba mu set. Donc soo gàllaxndikoo nga jël sa baaraam. Li ñu bëgg sax foofu, sopp nañ foofu sax. Li gën su fekkee mën nga ko, bala ngaa jàpp nga socc ba sa gémmiñ set, nga soog a dem jàppe. Waaye bu dee xëy na amoo temps bi wala mënoo ko it, boo demee bay jàpp tamit, sa baaraam moom na nga fexe ba fomp ci say bëñ ba mu set wecc. Donc kon gàllaxndiku mooy deuxième étape bi, te mat naa bàyyi xel tamit. Foofu ngay gàllaxndikoo it, am nga possibilité pour xam saveur ndox mi, cafka ndox mi, est-ce que ndox mi saf na leneen lu dul ndox wala soppiku na wala yu mel noonu. Donc loolu mën nga koo xam foofu tamit. Donc loolu mooy deuxième étape bi. Troisième étape bi mooy da ngay def liñ naan saraxndiku. Saraxndiku mooy jël ndox mi xëcc ko, xëcc ko ak sa bakkan ba mu dugg ba ci biir, nga xam ne foofu yow am nga possibilité xam xetuk ndox mi tamit fi mu toll ni boo xoolee. Donc kon foofu ñetti actes yi ngay njëkk a def mooy raxasu, gallaxndiku, saraxndiku. Booy raxasu nga xool couleur ndox mi, sooy gallaxndiku nga bàyyi xel saveur ndox mi, sooy fiiru, sooy dugal ndox mi ci sa bakkan nga bàyyi xel xeetuk ndox mi. Kon foofu da ngay gis ne boobooy ñetteelu acte bi nga xam ne moom la jullit bi war a def su bëggee jàpp. Léegi nag Foofu bu xëccee ndox mi ci bakkanam, daf koy génneewaat, mooy fiiru, saraxndiku ak fiiru. Maanaam kon day xëcc ndox mi ba mu ñëw, mu daal di ñanduwaat pour ndox mi génn. Donc loolu ci njàpp mi la bokk, ñu bàyyi ko xel. Soo noppee nag, nga daal di nag dem nag ci raxas sa xar kanam, mooy quatrième étape bi. Raxas sa xar kanam, foofu ngay raxasee sa xar kanam nag, foofu nag daanaka fa la njàpp mi tàmbalee. Ndax boo xoolee faratay njàpp sax foofu la commencé. Lee ñu la wax yee jiitu mooy raxasu bi ak gallaxndiku bi ak dugal ndox mi ci sa bakkan, génnewaat ko, mooy saraxndiku ak fiiru. Loolu ay recommandation la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Léegi nag farata yi nga xam ne moom la Yàlla digle, moom fii la commencé ci raxas, se laver le visage. Foofu la commencé, mooy da ngay raxas sa xar kanam ci diggante entre ñaari nopp yi, diggante ci sa bopp bi ci kaw fi karaw gi commencé sax ba ci sa sikkim, diggante boobu foofu mooy xar kanam gi. Loolu lépp dafa war a set, dafa war a tooy xépp. Pendant ngay raxas sa xar kanam nag, foofu nag ngay amee yéene intérieurement. Maanaam du doon loo xam ne rek danga koy wax ca kaw ñëpp yi dégg, déedéet, waaye da ngay wax ci sa xel, fas ci sa xol ne fas naa yéenee def faratay njàpp ak sunnay njàpp. Su boobaa loolu mooy yéene. Kon daal yéene jooju nag mënta ñàkk, mënta ñàkk ci njàpp mi. Su ci amul rek njàpp mi du baax, ndax jaamu Yàlla gum doon rek yéene moo ci njëkk. Donc kon booy raxas sa xar kanam, foofu ngay yéene waalee def faratay njàpp ak sunnay njàpp, maanaam foofu ngay yéene waalee jàpp. Soo ko mënta waxee noonu, nga ne fas naa yéene jàpp rek. Waaw, ok. Cinquième acte bi mooy nag nga daal di nag raxas sa loxo, mooy bras bi. Waaw, kon bul fàtte ne tamit li ngay raxas toujours ñetti yoon lay nekk. Sa xar kanam ñetti yoon nga koy def. Fii nag bokkut ak raxas loxo bañ la njëkkoon a wax, waaye bii dangay raxas say loxo ba àgg ci sa conco. Boo àggee ci sa conco, mooy kudd bi, soo àggee foofu nga raxas ko nag biir ak biti ba lépp tooy xepp, lépp set. Loolu mooy cinquième acte bi ci jàpp. Sixième acte bi mooy maanaam yeesal ndox mi. Yeesal ndox mi mooy liñ la doon wax léegi rek, c'est-à-dire soo raxasee say loxo ba mu set, acte bi nga ciy tegaat mooy da ngay wutaat ndox. Wutaat ndox, waxuñ la nga dem roote wala nga dem wutiwaat, déedéet. Maanaam waaye ndox mi nga yor di ko jàppe, li ñuy bañ mooy nga raxas sa loxo, daal di tibb, daal di tànq benn tànq ci sa poignet, raxasee ko sa loxo, daal di jàll eggale dem ci sa bopp, déedéet. Waaye boo raxasee ba mu jeex, da ngay yeesalaat, da ngay tànqaat ndox, da ngay tànqaat ndox ngir dem ci bopp bi. Moo tax mu ne la faire passer l'eau entre ses mains, maanaam nga jël ndox mi teg ci say loxo ba noppi nag daal di fas yéene maase sa bopp. Kon loolu tamit nañ ko ci bàyyi xel, mooy yeesal googu. Donc sixième acte boobu loolu rek la, mooy rek nga tànqaat ndox. Boo tànqee ndox, daal di koy tooyal ci sa loxo ba mu tooy xépp nag, nga daal di ci def septième acte bi. Te septième acte bi mooy lan? Mooy liñ naan maase sa bopp, maanaam raxas sa bopp la bëgg a wax rek. Raxas sa bopp gi nag mooy na bopp bi tooy rek, lu ci tooy baax na. Ni nga koy defee it mooy rek da ngay jël sa loxo teg ko ci sab jë fi karaw gi yam noonu, fi karaw gi commencé. Boo ko ci tegee sa ñaari loxo nga teg ko fa, daal di puus dem ci ginnaaw ba ci doq gi. Soo defee noonu def nga farata ji. Waaye tamit na nga ñëwaat, soo demee ba foofu mu taxaw, na nga daal di retourner ñëwaat ba fi nga tàmbale woon. Donc kon noonu la ñuy masaayee bopp. Nga xam ne obligé wuñ la ne bopp bi yëpp day kii, day tooy xepp. Waaye yow daal boo jëlee ndox mi ba tooyal ci say loxo, defal aller retour rek, su boobaa masaa nga sa bopp. Huitième acte bi tamit noonu ngay defaat rek, jëlaatal ndox mi def ko ci say loxo ba say loxo tooy, nga daal di dem nag def neuvième acte bi, te mooy masaa say nopp. Nga daal di masaa say nopp. Kon boo tooyalee say loxo ba say loxo tooy rek, nga daal di dem masaa say nopp. Kon bëgguñu li ko ni ko ñenn di defee, nga xam ne Benn tànk la ñuy tànk. Bu ñu defee benn tànk daal di massa seen bopp, def aller retour, daal di jaaraale ci suuf masaawaale nopp yi, déedéet. Waaye da ngay yeesalaat ndox mi, mooy da ngay tànqaat ndox, tooyal say loxo ba mu tooy, nga soog a dem nag massa say nopp biir ak biti. Donc loolu mooy huitième acte bi. Neuvième acte bi ci mujj mooy raxas say tànk. Te soo koy raxas tamit, ci diggante baaraam yi na nga koy ne ci ndox mi du dugg, mooy xalil baaraam yi. Donc boo masaa sa nopp, say déggal mën a masaa nga. Su ko defee nag, kon boo raxasee say tànk, danga koy raxas ba ci cheville bi, maanaam ci dojoor bi, foofu la yem. Foofu la raxas bi war a yem. Boo koy raxas tamit, na nga ko raxas biir ak biti. Te it ni nga koy raxasee mooy sa loxob càmmooñ la ñuy bëgg muy raxas sa lox, muy raxas say tànk, au lieu ngay utiliser sa main droite. Donte boo ko defoon dara nekku ci, waaye sa loxo càmmooñ moo gën te moo gën a civilisé tamit nga koy raxasee say tànk. Booy raxas say tànk tamit, nga raxas biir ak biti, nga raxas tamit diggante baaraam yi. Donc noonu la ñuy jàppee. Léegi soo jàppee ba noppi nag, am na nag ñaan gu ñu recommandé, maanaam ñaan goo xam ne yonent bee ko digle ne soo ko mënee nga def ko mooy li gën. Ñaan googu nag moo nekk nii: ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alna min at-tawwabin wa ja'alna min al-mutatahhirin. Kon loolu ak ñaan la goo xam ne nit ki bu jàppee ba noppi da koo war a def. Ñaan googu nag, bu fekkonte ni bi tey dangaa nekk ci wanag di jàpp, wanag kenn du fa tudd Yàlla. Su boobaa kon da ngay jàppee ci wanag wi ba noppi, boo génnee soog a wax ñaan gi. Soo génnee soog a wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waaye loolu kenn du ko wax ci biir douche bi. Soo koy wax tamit da ngay téen wax ko, daal di wax ñaan googu. Loolu digle nañ ko ci ki jàpp ba noppi mu di ko def. Kon loolu mooy li aju woon ci njàpp. Léegi nag jàpp nag boo koy def day am ay farata, am ay sunna. Farata ak sunna mënta ñàkk ci nit ki mu xam ko buy jaamu Yàlla, ndax soo ko ràññeewul rek ci jaamu Yàlla gi, sag jaamu Yàlla day des. Gépp jaamu Yàlla goo gis nag am na farata, am nay sunna. Bu dee mooy les cinq piliers yi njàng: julli, woor, azaka, dem Màkka, yooyu yëpp am na ay farata, am na ay sunna, am na acte yoo xam ne obligation la, farata la. En général buñ ne farata mooy yi nga xam ne moom mënta ñàkk, moom mënta ñàkk, te it day doon loo xam ne du neex a defaraat. Donc kon farata ni ñu leen ko jàngalee woon ci njëlbeen gi, nga xam ne day doon loo xam ne moom obligation la. Donc booy jàpp tamit am na ci acte yoo xam ne obligation la ci njàpp gi, njàpp mi. Am ci yoo xam ne it sunna la. Sunna mooy yoo xam ne yonente bi da koo digle, nga xam ne def gi moo gën bañ gee def. Léegi su dee jàpp nag, farata yi mën nañ na ci tënk juróom-ñaar yi. Mooy lan? Ba ci njëkk mooy intention, maanaam intention de, maanaam formuler intention wu ne dangaa bëgg a jàpp, maanaam yéene. Mooy li ma waxoon léegi ne booy raxas sa xar kanam foofu nga yéene. Donc kon jaamu Yàlla gu mën a doon rek, yéene mooy nekk ca début ba, te boo yéene woon rek jaamu Yàlla gi du baax. Kon ki bëgg a jàpp, su demee ba raxasu ba noppi, raxasu ba noppi, daal di galaxndiku, daal di saraxndiku fiiru, moo dugal ndox mi ci bakkan yi, génnee ko. Su boobaa nag lay passé acte raxas visage, wax raxas xar kanam gi. Suy raxas xar kanam gi nag na yéene, foofu lay yéene. Yéene jooju su amut ci njàpp mi, njàpp mi du baax. Kon yéene mooy farata ji njëkk. Deuxième farata bi mooy raxas sa xar kanam. Troisième farata bi mooy raxas say loxo ba ci sa conco. Bokkut ak raxas say loxo bi ngay def ci njàlbeen gi, ci début bi déedéet. Waaye deuxième raxas loxo bi mooy li comme mooy raxas loxo ba àgg ci sa conco, mooy kuddu bi foofu. Loolu mooy boobu mooy farata bi. Beneen bi mooy masaa sa bopp. Xam ndax masaa sa bopp damaa waxoon léegi ne boo koy def da ngay commencer fi karaw gi commencer Dem ba ci sa doq gi. Donc aller boobu mooy farata, aller bi rek mooy farata, mais retour bi ngay ñëwaat, loolu du farata, loolu sunna la. Maanaam retour boobu fi mu ne soo ko bàyyi woon ci njàpp mi du tee sa njàpp baax, waaye nag def li nga def gënul. Donc kon da ngay tooyal sa loxo, say ñaari loxo ba mu tooy, nga teg sa loxo ci sa kaw bopp fi karaw gi commencé, daal di wàcc ba ci sa doq. Loolu mooy farata ji. Boo ko defee rek def nga farata ji. Cinquième farata bi mooy raxas say tànk, mooy acte bi ngay mujjee def. Loolu ci farata yi la bokk. Mooy lan? Raxas say tànk, say tànk mooy fi ngay doxee, sa pied ba ci sa dojoor, mooy ba ci cheville bi. Loolu farata la. Sixième farata bi mooy maanaam di bomb yaram bi, maanaam fenn fu ci nekk soo koy def nga boole koog di bomb cër yi ngir mu set. Septième farata bi mooy nga toftale ko, nga xam ne par exemple dafa war a daf bi war a jiitu day jiitu, ba ca topp topp ca. Donc kon succession jàpp mi ni nga ko war a raxasee fenn fu ci nekk. En plus tamit nga bañ a am pause, maanaam daal di raxas sa xar kanam, dem def li ngay def, ñëwaat pour eggale sam njàpp. Déedéet, dafa war a nekk ci benn jotaay, benn instant, lépp nekk ordre. Loolu tamit ci farata yi la bokk. Soo ko defee wut noonu rek, su boobaa sam njàpp yàqu na. Donc kon soo rax demee raxasul wala nga sëlmu ba noppi, raxas sa xar kanam bam kii, daal di génn dem dox say yitte ba noppi, bëgg a ñëw eggalewaat, déedéet, su boobaa da ngay recommencer waat njàppam, parce que dafa war a nekk en ordre, dafa war a nekk ordre bi, da nga ko war a respecter, te it warta am séparation bu warta am pause, warta am séparation bu yàgg. Donc loolu mooy farata yi. Beneen ba ca topp mooy sunna yi. Donc jàpp tamit am na acte traditionnel, am na acte yoo xam ne sunna la, yonente bee ko digle. Sunna yooyu tamit mën nañ cee jël huit sunna. Huit sunna yooyu mooy nga commencé par maanaam raxas say loxo, mooy début bi li ngay njëkk a def, raxas say loxo ba ci poignée bi. Gàllax ndiko bi ngay def, sarax ndiko mooy dugal ndox mi ci sa bakkan, après nga génneewaat ko, mooy acte trois actes yu njëkk yooyu. Yooyu yëpp sunna la, yonente bee ko digle. Moo donc mooy quatre, troisième, quatrième, mooy dugal ndox mi ak génne ndox mi ci sa bakkan. Loolu ci farat, ci sunna yi la. Cinquième sunna bi mooy nga masaa say nopp, maanaam nga jël ndox mi, boo jëlee ndox mi def ko ci sa loxo ba mu tooy, nga daal di koy raay, nga bomb ko ci say nopp, biir ak biti, intérieur ak extérieur. Loolu sunna la. Donc kon masaa sa nopp sunna la ci tënk. Beneen sunna bi ci topp mooy boo masaa sa bopp ba pare, nga yee salaat ndox mi, maanaam nga tànqaat meneen ndox pour masaa sa nopp. Acte boobu ngay def ci sunna yi la bopp. Donc kon su la neexoon nga masaa sa bopp, daal di fay jaare wàcc, daal di masaawaale sa nopp. Am na ñuy def loolu, dara nekku ci, waaye gënul. Boo ko defee bàyyi nga sunna. Septième acte bi nga xam ne sunna la it mooy bo li ma waxoon léegi. Xam nga masa bopp farata la, waaye li ciy farata mooy aller bi. Aller bi mooy farata, retour bi nag ci sunna yi la bokk, mooy li tàmbalee ci doq gi fi karaw gi yem ba ci jëbi fi karaw gi ko commencé, diggante boobu. Donc retour bi sunna la. Kon boo doon masa sa bopp, daal di tàmbalee ci jëbi fi karaw gi commencé, dem ba ci suuf, ba ci doq bi, taxaw, su boobaa def nga farata. Waaye nag il faut nga retourner pour mën a matal sunna. Donc loolu tamit ci sunna yi la bokk. Beneen sunna bi mujj mooy maanaam toftale farata yi, toftale farata yi, maanaam nga organiser farata yi, c'est-à-dire farata yi bul njëkk a raxas sa loxo, maanaam sa loxo ba ci sa kudd, ba ci sa conco, nga bañ koo njëkk a raxas ci xar kanam. Kon da ngay toftale, xar kanam moo jiitu, ba ca topp topp ca. Donc toftale farata yi, loolu tamit sunna la. Maanaam farata yi nga mettre ko à l'ordre, benn bu ci nekk ba war a jiitu jiitu, ba ca war a topp topp ca. Jëf jooju ngay def, loolu tamit ci sunna yi la. Donc loolu moo nekkoon leçon bi.
Ci lu jëm ci wàllum njàpp. Donc kon nañ xam ne rek njàpp moom lu simple la te lu yomb la, surtout jamono ji. Li am solo rek mooy nga takk yiñ la wax noonu. Te daanaka boo xamee farata yi rek, buñ la waxee farata, boo xamee farata, lu génn farata rek daanaka sunna lay doon wala mu bokk ci ngëneel yi. Donc kon waaye farata yi moom mënta ñàkk nga xam ko. Loolu mooy kon lu aju woon ci kuurub tey bi. Jërë ngeen jëf.